Ak xarit yi ñuy seetaan fii ci Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci diwaanu Mbour, plus précisément à Saly Ñax-Ñaxal, ñëw seeti famille ki nga xamante ne moom la ñu faat, di wuyoo ci turu Rama Camara. Tey nag dañoo ñëw fii ci fii ngeen gis sama ginnaaw, fii la Rama Camara dëkk. Dañ ñëwoon waxtaan ak yaayam, mu wax ñu yan anam la ñu faatee doomam, waaye surtout nan la ko yëgee. Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, tur bi naka la?
Binta Sène.
Waaw, yow yaa nekk waajuru Rama Camara?
Waaw, man maay waajuru Rama Camara.
Voilà, ñu ngi la koy jaay ci.
Maa ngi leen di Amin, amin, amin.
bokk ñu ñëpp. Voilà, d'abord balaa ñu ñëw ci les faits.
Waaw.
Ñuy wax kan moo nekkoon Rama Camara?
Rama Camara nag moom nekk nit koo xamante ne nit ku baax, ndax ku fi ñëw benn témoignage bi rek ngay wax ci moom. Rama amul mere nit, Rama du xuloog nit, Rama ameelu nit dara. Rama nekk koo xamante ne Yàlla kooku Yàllaa ko def sama digganteeg moom. Dafa ñëw rek taq si man, dafa nekk doomu yaay la, taq ci man. Rama buggul lu ma metti, buggul lu ma naqare. Rama fu ma toog mu ngi sama wet. Su may dem fenn sax mu ne ma: "Sama yaay, fooy jëm?" Ma ne ko: "Marché." Mu ne ma: "Xaar ma ba ma tëj, bu ma defee pause ñu ànd." Ma ne ko: "Bàyyi lu ma kii rek." Mu ne ma: "Déedéet, bàyyi rek, bu ma posé rek ñu ànd." Rama mënuma toog fenn foo xam ne toog fa. Su ma demee voyage sax, toujours mu may woo: "Da ngay fanaan?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Bu subaa boo xëyee, bu ci Yàlla àndee, da nga ñëw." Ma ne ko: "Waaw." Mais su ma xëyee à la première heure moom may woo. Ma ne ko: "Man maa ngi nii sax, dama bëgg a sangu, su ma sangoo ba pare rek dem tegu ci yoon bi." Rama du ma mus a bàyyi fen. Suñu toogee nii reeru ma, buñ ma weeree sama ne suur naa, damay naan: "Sama yaay, reer nga?" Ma ne ko: "Déedéet, man damaa suur." Munu ma déedéet. Day dugg ci waañ bi, xool li ñu reer, mu ne ma: "Ñam bi dafa diis ci yow, waaye xaaral mu dem jëndi banaana ñëw jox ma, ma lekk, ma naan ndox." Mu ne ma: "Waa léegi banaana sax moo gën a baax ci mag guddi." Waaw, bu jëndul banaana, jënd na fataaya complet yi, ne ma: "Am, lekkal." Bu ma lekkee ba pare, ma naan ndox. Mu ne ma: "Nañ yéeg ci kaw terrasse bi nga mun a doxantu, ndax fëriñ la def, fëriñ dafa diis ci mag." Waaw, Rama nekk koo xamante ne li ñu jël ci man mu nekk lu rëy ci man ba fii ma la koy waxee. Damay toog sax nit di wax ak man, mais dangay wax day dugg di jàll, mais mënuma la ci wax benn moo, damay mel ni ko absente, te absente lay doon. Mu metti ma nag ba ci kanamu Yàlla. Rama lii moo nekk ci moom.
Amul. Moom nag, d'après les informations, nee nañu dafa amoon benn problème, mooy dafa amoon problème mu rab xaw ma. Voilà, te ci information yi ba tey nee nañu yow yaa ko booleeg sëriñ bi ko doon faj.
Non, voilà, gis nga ko daal, ni fi ñu jëlee information yi daal jaaxal na ma. Sëriñ boobu.
Ñu bëgg nga leeralal ñu ko.
Sëriñ boobu ak ndékki bi ma ndékki tey jii, man sax sëriñ bi moo ma ko woon, ndax man dama feebaroon. Mu ne ma: "Sama yaay, jógoon ñu dem, am na koo xam ne dina la mën a faj." Mu ne ko: "Yow teg maa bàyyi rek, man mun naa di baxal ci reen yi di naan." Mu ne ma: "Déedéet." Moo booleeg Amadou. Amadou di ma faj. Amadou mun na faj, waaye nag lii mu ci dugal nii man dafa ma mbetteel la ci man.
Moom kan moo ko booleeg Amadou boobu?
Amadou nag ki ko booleeg moom man xaw ma ko.
Moom dafa ñëw rek ne la dafa am kiñ ma booleel ku mën a faj la, mu yóbbu la fa.
Waaw, mais jotuma koo laaj sax man ku la kii ku la booleeg moom. Waaw, moom ci boppam dafa amoon faru rab. Xam naa ne dañ ko faa yebal rek, moom itam mu di ko faj, mu di ko sangu, di ko sangu, mu di ko fajal ba sangu bi muy sangu jeex foofu nag, mu toog dematul foofu.
Moom bi nga koy mujjee gis le jour des faits, lan la la waxoon?
Boobu liggéey na fii, xam nga dafa yore prêt-à-porter ci suuf. Mu liggéey ba ay 22 heures, muy yëg si simeeku solo, ne ma: "Sama yaay." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Maa ngi dem ci Amadou sangu ji, ndax sama yaram dafa diis."
Fekk boobu daan na fa sangu, après ba mu jeexee mu arrêté.
Waaw, dematu fa. Ma ne ko foofu mu mel ni rek man dafa am lu ne rës si man, waaye dafa mel ni luñ ma dës ba munuma wax ak moom waxel boo xam ne mun na tax mu toog. Mais ma ne ko sangu, mu ne ma ne ko: "Ah, du sangu yi jeexoon na?" Mu ne ma: "Waa, jeexoon na, mais sama yaram moo diis, may sangu ji foofu." Ma ne ko: "Kon xaar ma ma ànd ak yow." Mu ne ma: "Déedéet." Mu bañ, ma insisté, mu bañ. Mu ne ma: "Déedéet, bu doo ànd ak man." Waaw, ndax su ma daan sangu daa woon ànd ak man, te dama doon ñibbisi, maa ngi dem, maa ngi ñëw léegi. Ndeke bi mu demee guddi boobu lanu ko rey.
Bi ñu ko reyee, ñu dem sànni ñu ko ba Ngëriñ, ci toolu Ngëriñ yi foofu. Foofu lañu ko sànni ji. Ah, waa Ngëriñ yi nag ñoo ko gis, ñi ci tool yi foofu gis ko, daal di woo police su Saly, ñu woo sapeur ak meeru Saly bi Ousmane Gueye, ñu woo ko, waaw.
Yow, guddi googu bi muy dem ay 22 heures, yow est-ce que xaaroon nga ko wala da nga njort ni lu mu guddi guddi dina dellu si waat?
Waaw, day xam nga bu saa sangu day ñëwaat. Waaw, du guddee foofu.
Gisoo ko tamit.
Ba ma toogee gisuma ko, ma daal dina bëri jóg dugg ci néegu rakkam bi. Ma ne ko: "Fanta, Rama ñëwagul?" Mu ne ma: "Rama de maa ngi koy woo waaye boîte vocale laa jot." Ma ne ko: "Boîte vocale jàmm?" Mu ne ma ne ko: "Ah déedéet, Rama foo ko woowee kay wuyu na la. Ah, xëy na kon dafa jaar ci kër magam bi fanaan foofu." Ah, ma toog le dimanche gisuma ko, dimanche, le lundi gisuma ko, ba le mardi magam, beneen magam bu jigéen bi ñëw ne ma: "Sama yaay, gisoo Rama, loo dégg ci moom?" Ma ne ko: "Rama kat, man dafa mel ni sama bopp bi dafa bloqué, sama yaram bi dafa diis nagam yëpp, man gisuma ko, dégguma ci moom dara." Ki mu doon jaayal kii bi nag, prêt-à-porter bi, daal di yéeg si ne ma: "Tante." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Rama, bi ma nekkee Dakar, man woo naa ko ba sonn waaye boîte vocale laa doon kii." Ma ne ko: "Fanta sax la même chose, noonu la." Waaw, magam bi ne ma ki mu jaayal cosmétique kii, prêt-à-porter bi ne: "Léegi nañ dem Saly, ñu ma def ñu def déclaration." Ñu dem, mag ji def déclaration. Léegi bi mu demee, ñu laaj ko noo tudd, mu ne Sabou Camara. Laaj ko date de naissance, fi mu juddoo yëpp ak papaam ak yaayam yëpp, mu wax. Mu ne ñu ne ko: "Léegi demal nga ñibbi." Bi ko police yi foree ba noppi, gisuñ ci moom pièce, ñu jël kiyam bi, comment dirais-je, non, loxoom bi, empreinte bi lañ jël, daal di koy jël, daal di envoyé sur Dakar, ñu envoyé, ñu génneel ko carte d'identité bi ak li mag ji wax muy benn. Mais nanguwuñu wax mag ji ne dee na. Mag ji dafa ñibbisi, ñëw toog, yàggul dara ñoom ñu topp ci kawam, ñu yegg si. Sama sët boobu Abdou Mbaye di seetaan télé, moom lañ fa fekk, ñu nuyoo, kooku ne: "Taa Nogoy, am na ñu lay seet." Nogoy ne leen: "Yegg si leen." Daal di def nii rideau bi ne: "Waa ñii kat, man léegi may wax ak ñoom ñu toppaat ma." Ñu ne nuyuwaat Nogoy ne ko yaayam lañu soxla woon. Mu ne leen: "Xanaa Rama dafa dee?" Ñu ne leen: "Déedéet, Rama mu ngi ci jàmmam." Boobu ñu ngi ko koy nëbb. Mu ne: "Sama yaay da newu fi, waaye mën naa leen a yóbbu fu mu nekk." Boobu nag man sama xol bi ñaaw na ci sëriñ bi, ndax mosul sangu ba lii yëpp am ci. Ma daal di dem ci kër sëriñ ba pour enquêter ko. Foofu la policiers yi dugg si, ma di ko enquête fu Rama ne. Mais bi ma koy enquête boobu, maa ngi ko fixé les yeux dans les yeux, moom nanguwuma xool normal. Ma di ko xool rek, muy wax du n'importe quoi, mu di ko wax daal. Léegi ma siggi sama ba nii, gis ñoom kii yi dugg si, ñoom Nogoy. Ma ne ñii di ay homme de tenue lañu, waaye xaaral ma noppi. Mais dégg nañu bi may wax ak sëriñ bi. Ci la ñu yëg si, Nogoy ne leen: "Kii sama yaay la." Après ñoom questionné nañu tuuti sax kii policier bi, mais après ñu bàyyi ko, nañu jóg leen ñu dem. Pour man ma defe ne xanaa moom la ñu soxla woon sax. Man na koy kon maa ngi jaar fii ñibbi. Mu ne ma: "Déedéet, yow la ñu soxla woon, dañoo ñëw kër ga fekkuñu la fa." Mais bu ñu ma fekkoon ci kër ga dinaa ànd ak ñoom, mais du ñu gaaw a ñëw ci kii, ci sëriñ bi. Ci sëriñ bi lañ ma mu fekk nag, ma di ko enquête.
Kon yow da nga toog nii rek, sa xel dem ci sëriñ bi, nga ne xaaral.
Waaw, parce que foofu la ma tàggoo.
Foofu la la tàggoo.
Foofu la ma tàggoo, moo tax ma jóg, ma ne xaaral ma dem ci moom, ndax laaj nañ ma noo tudd ak noo sant ak foo juddoo ak lépp ak sama yaay ak sama papa, ma wax leen ko. Ñu laaj sëriñ bi la même chose. Ci lañ ma ne am na day benn xale bu jigéen bu ñu gis. Waxuñu ne bu ñu for de, bu ñu gis, ndax bu ñu nee bu ñu for rek dinaa xam ne kooku dee na. Mais sama yaram yëg na ba léegi ne, mais man nopp bi moo des. Ñu ne ma am na xale bu jigéen bu ñu gis, mais mu doy waar, ñu masaw leen ko. Biñ ne ñu jaal leen ko nag, foofu laa yuuxoo ci seen kaw nag, may jooy jóg ñoom jooy yu metti ba ñu may ma ndox ma naan, ñu defal ma toogal. Ma ne leen mënatumaa toog parce que li ngeen may wax daal moo dugg ci mémoire bi, bloqué ko, mënatumaa dégg leneen lu ngeen di wax. Lépp lu ñuy wax ci biir salle bi day mel ni day résonner sama bopp bi. Ci laay jooy nag, ñu yóbbu ma ci salle d'attente bi, ma toog dina xaar ba ñu pare, ñu indi ma ba ci kër gi. Lii laa ci am.
Ba tey bi ñuy wéyalee enquête bi, jotoon nañu dégg ni jot nañu teg loxo tamit ki nga xamante ne moom la doon génnal ak ki mu bàyyalante woon. Voilà, mais entre temps aussi yoon da leen a bàyyi, lavé leen de tout soupçon.
Waaw, yoon bàyyi na leen. Waaw, woowatu leen léegi daal.
Waaw, est-ce que tamit ñooñu ñu jàppoon, njortoon ngeen benn yoon ni mën nañu am problème ak Rama ba ñu def ko jëf ji?
Ñu njëkkoon.
Ñi ñu jàppoon tamit, ki ci mel ni ku mu doon génnal ak.
Non, man loolu xalaatuma ko ci ñoom nag, xalaatuma ko ci ñoom de pour faat bakkan. Ah non, déedéet, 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 man loolu xalaatuma ko ci ñoom. Man sax xalaatuma ci ñoom dara moom, dara. Ñoom yoon daal moo leen woo. Man xaw ma sax kon moo leen cité noonu ba ñu joxe seen tur yi noonu ba ñu woo leen. Mais man xalaatu ci diggante bi laa dégg rek ñuy wax, mais man mënumatuma woon wax kenn dara. Dama toog rek jàpp sama njàmbur.
Waaw, moom léegi Amadou boobu ñu ne moom moo ko faat, moom est-ce que jot na avouer devant les enquêteurs que ni moom moo ko faat ak yan anam la ko faatee?
Non, ba léegi dégguma dara ci. Dégg naa daal yoon mu ngi ci loxo yoon.
Waaw, mu ngi ci loxo yoon.
Waaw, mais ba léegi man daal dañu ne dem leen ngeen toog rek. Waaw, yoon daal mu ngi def liggéeyam, mais dañu ne dem leen ngeen toog daal, waaw.
Déggoo leen fenn ni avoué na ni moom moo ko def?
Non, ba léegi.
Nit ku mujjee gis kii Rama.
Non, ba léegi man dégguma dara ci moom, dégguma dara ci moom. En tout cas daal mu ngi ci moom, mu ngi ci loxo yoon, dégguma dara ci moom, waaw.
Léegi moom Rama, kañ ngeen ko denc?
Kii jeudi.
Jeudi bi passé.
Waaw, jeudi. Du bii de, jeudi bële.
Ah, jeudi bi.
Waaw, jeudi bële. Am na une semaine ci suuf. Rafetul daal parce que nee nañu toile daal lañu muur ci yaram bi noonu, waaw. Ndax yére yëpp dañ koo summi woon. Non, bopp bi daal, parce que mën naa ko sang ak sama benn mag ak sama rakk, mais bopp bi daal la ñu toj, bopp bi la ñu toj. Non, moom foofu moom laaluñu ko, violé wuñ ko sax. Non, violé wuñ ko, defuñu ko dara. Ñoom daal xanaa man daal xanaa deret bi la ñu soxla woon ci moom, waaw, parce que bopp bi la ñu toj, waaw, vidé ko. Léegi ci boppam boo gisee néew bi sax dafa weex, nga xam ne yaram bi am benn deret newatul ci moom, waaw.
Moom Amadou, à part li mu def nii Rama, mosu leen a dégg nii day faral di def ay sacrifice ak yooyu?
Ah, man de mosuma koo dégg de, waaye man dégg naa mu ne moom day liggéey ak ay jinne, waaw, mais man yooyu man maa ngi koy door a kii nii ci moom.
Te moom ba nga doon faj aussi, est-ce que yëgoon nga ci sa yaram tànn?
Waa, tane woon naa. Am ñu bari sax koo xamante ne faj na leen ñu wër, waaw, mais xam nga ni mbir soo ko dee def di ko def di ko def ba mu yàgg, yow di nga feeñ, ndax nit ñi ñëpp yemuñu, nit ñi ñëpp yemuñu, waaw. Nit ñi ñu ngi nii rek, mais yemuñu. Ni baaraam yi ëppalante noonu la nit ñi ëppalante, waaw. Am na ñun ñoo xam ne doo leen laal, boo leen laalee Yàlla da lay weer, waaw. Lii mu def nii, bu dee moom la, c'est pas la première fois. Xanaa Yàlla da koo weer rek, waaw, xanaa Yàlla moo ko weer. Rama amul àndandoo. Rama di nga ñëw mu def la ci boppam, ni mu def boppam noonu la lay def. Rama amul benn ñaawteef ci doomu aadama, amul benn wax bu ñaaw ci doomu aadama. Sooy wax lu ñaaw si nit ki sax mu la ay yow loolu kenn du ko wax, yóbbante la wala jëw la, ah dégg ko, kooku day mujj ñu kaf maasale noonu. Mais Rama, man maa ko jur, mosuma koo gis foo xamante ne Rama am na ak nit problème boo xamante ne dañ leen kaay leen Rama moo def lii, mosul am, mosta am. Te boo génnoon ci mbedd mi rek nga interroger kenn rek dina la wax, waaw. Magam yi dañu fee nekkul, mais bu ñu nekkoon ñëw boo waxee ak ñoom rek dinañ la wuyu ci kàddu boobu. Rama man mosuma def lu ma naqare ba fee mu tëdd, mosuma koo def, mosuma koo waxee, mosuma koo def. Moo tax jël nañu lu rëy ci man, jël nañu lu rëy sax ci man, mu métti ma ba xam naa ne xëy na mën naa am ma fàtte ko, mais du gaaw nag ci man, du gaaw trop, du gaaw. Moo tax bi ngeen ñëwee ne da ngeen di def si affaire kii mi, bugguma leen a ñàkk teggin, ndax booy wax mooy waxaat ay affaire am sama xol day tooyaat, waaw. Ndax newoon naa rajo bu ñëwti fii man dootuma ko jëlati, ndax dañuy tax may fàttaliku rek di fàttalikuwaat.
Waaw, day dafa métti trop. Reyin bi dafa ñaaw ci boppam, reyin bi ñaaw. Mais dee di nga ko jooy rek, ndax yàgg-yàgg yow da nga koy fekki. Mais anam bi mu demee na noonu anam bu rafet rek. Su fekkoon ne dafa feebar, tëdd ne las dafa feebar, may xaw a génne waale sama xel sax ci moom, ma ne kii amatuma yaakaar ci moom. Waaye nit koo wax ak moom néew la lii moo lay métti ndax sama yaram daa diis rek, kooku nekk koo xam ne dem na dellu si waatul, rey nañ ko. Dafa métti, dafa métti trop.
Léegi pour jeexal, lan la leen yoon wax boobaak léegi?
Yoon?
Waaw, gannaaw ba ñu tegee loxo Amadou, te ba léegi ci enquête yi moom ba léegi avoué wul ni moom moo ko def, donte am na ay preuves yoo xamante ne firndeel na ni bon moom loxoom setu ci. Léegi yoon lan la leen wax boobaak léegi?
Yoon waxaguñu lee, dégg li ma la wax, yoon def ñu ne dem leen ngeen toog rek. Waaw, yoon waxaguñu dara. Waaw, loolu la. Ah, nit koy sacrifice loo soxla ci moom. Ma tiimee Rama, deretam jeex na, dafa moom yaramam dafa weex. Waaw, yaram bi weex na, bopp bi toj nañ ko ci, surtout ci ndong li côté yi yëpp, yii la ñu toj ak yii yëpp dañ ko mujj ñaw nii. Waaw, weex na trop. Waaw.
Donc da nga njort ni daal deret bi lañu soxla woon.
Waaw.
Ñu jël ko.
Waaw, violé wuñ ko, defuñu ko dara. Violé wuñ ko, defuñu ko dara. Déedéet, amul woon borom. Amoon na borom kër nag, tubaab la woon. Waaw, mais bi ñu defee mariage fii ba noppi, ba tubaab bi ñibbi, dafa ne woon su ma demee dinaa dellu si waat ñu def mariage mairie bi. Bi mu demee daal ba am 2 mois ci kaw loolu, mu woo Rama. Léegi mu ne na Rama ñëw. Rama ne ko déedéet, da nga ñëw ba ñu def mariage mairie ba noppi. Entre daal la ñu xuloo. Man xuloo ba nag fekkewuma ko. Bi ñu xuloo ba noppi ba bàyyi, le lendemain ci la ma ko Rama door a nettali. Ma ne ko du noonu, doo xuloo ak moom, bu la nee ma ñëw nga ne ko dinaa ñëw, mais da ngay jëf ñu def mariage, yeggali mariage mairie ba noppi, mais doo xuloo ak moom. Léegi wooteetul, wooteetul ba toogaat ba yàgg woote. Mais saa yu wootee rek, bu waxee wax bu tuuti rek, moo Rama foog ñu xuloo. Waaw, xuloo bi daal nekk loo xamante ne seen diggante moo nekk seen diggante bi noonu ñu séparé wu bàyyi. Waaw, ah, fu ñu seetlu nag ñu ne dafa am àndandoo, ndax amoon na itam ku ko fi mosoon di bëgg. Àndandoo yooyu moo tax mënuñoo dem, mënul dem.
Te yow en tant que yaay jéemoo ko tamit dimbali côté boobu?
Si. Waaw, man am na fu ma ko yóbbu woon, am na fu ma ko yóbbu woon, am na fu ma ko yóbbu woon. Kooku ci keneen la sax, kooku ab benn sëriñ la, fii la dëkk ci Mbuur ji. Waaw.
Ana Papa Rama moom?
Papa Rama nekku fi.
Voilà, kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Voilà, di ko ñaanal encore une fois fu mu jëm gënal ko fu mu jógee. Yow tamit Yàlla dolli la xolu muñ.
Amiin. Amiin, amiin, amiin. En tout cas daal man lii sama dernier wax, lii di policier yi, lii di gendarme yi, lii di suñu justice bi, man wóolu naa leen lool ndax nit ñu xereñ lañu. Waaw, ñu mën seen liggéey lañu. Man nag maa ngi leen di ñaan, yal na Yàlla ànd ak ñoom ñu niital ma ki faat sama doom ji. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal. Yéen ñi ñëwit maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla bàyyi leen ci seen liggéey bi ngeen yàgg fi lool. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu amalee waxtaan bu yaatu ak waayjur bu jigéenu Rama Camara, ci fàttali rek ñu ngi leen di wax ni l'enquête suit toujours son cours. Ba léegi ki ñu njort ni moom moo ko faat di wuyoo ci turu Amadou, moom ba léegi avoué wul crime am. Kéwoulo dina leen toppal mbir mi ba fu mu yem. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.